Defee la ma leen waxoon ci fahmul kalaam ak fahmul mutakallim bokkul. Gis nga, dégg wax dafa am lu ko gën di farata, mooy xam kiy wax kana. Xam nga, boo jàngee Alquran, Yàlla indi na saar ñu tudd wal fajr, Yàlla indi na saar ñu tudd wad duha, Yàlla indi na saar ñu tudd wal ASR, Yàlla indi na saar ñu tudd wal layl ida yaghsha. Kon tudd na fajar, tudd na yor-yor, tudd na tàkkusaan, tudd na guddi. Mais kooku, yow mi nekk ci al falak al ardi, yaa tax ñu tudd ko. Jant fenk na ak jant sona, boo ko waxee jant bi day ree, parce que yëgul fu mu fenke, yëgul fu mu sooye. Jant du fenk, jant du so, tajri li mustaqarrin laha daiman abadan, dalika taqdiru al aziz al alim. Moo tax ki horizon xat moom la ñu wutal fajar, wutal ko yor-yor, wutal ko tàkkusaan, wutal ko guddi, parce que buñ ko defalul boobu calendrier du xam nu muy organiser boppam. Mais am na ku ca tënkuwul. Majdi axiran wa majdi awalan shariun wa shamsu rawda duha ka shamsi fi tafali. Ko defee waykat yi ñoom di ko way way bu simple rek, ni nga mel noor noonu ngay mel nawet. Loolu waxin la. Waaw. Dafay am ku nga xam ni li tënk nit ñi tënk ko, ndax xaqiiqa ba mu nekk moo tax. Góor ga nga koy wax keroog di wax ni Cheikh El Hadj Malick, xam nga dafa am ñoo xam ni pour ñu diingat nit du ñu am courage yu diingat la de face, dañuy wut fu ñu la jaar. Am ku ñëw ci Maodo ni ko ñi la jiitu ñëpp def nañu jihaad ba mu des yow. Maodo ni ko waaw, mu ne waaw, mu ni ko waaye ñi ma jiitu te def jihaad, seen jihaad dafa amoon ilimaan. Mu ne ko man nag ñi ma taseel kenn ku ne yaay sa ilimaani bopp, te bu jihaad amul ilimaan jaru ko. Te koo ci ni kay ma jiitu la, mu ni man kenn du ma jiite. Loolu waxin la. Waaw, xamuloo ni bari na lu nit deful ci jamono fekk yaafus taxul, contexte ba tax. Waaw, parce que góor gi dafa wax lu garaaw a garaaw fan yi ñu ci bi ñuy waxtaan. Mu ni mu saf fii ñaar rekk a fi nekk. Ma ni ko lan? Mu ni ma aladdul xisaam ak xasiimu mubin. Ñaar ñii rekk a fi nekk. Mu ni ma ku jàng téere yëpp te pas-pas bu mu nangoo newu fa, Loo def mu ni du noonu, fekk la muy weddi xam-xam lalu ko, xolama ko lal. Koo koy aladul xisaam. Mu ne ma ki ci des sax bu fekkee ne am na lu mu gëm a kës néew, waaye ñor gaa fa des. Moo tax lu xew mu ni waa nu mu mën a nekkee. Mais am na loo xam ni kenn du ko jàng di ko nangu, danga koy gëm rek noppal sa bopp. Xam nga
Yitteeg yëngu du benn.
Bo bokkul, wax na dëgg, nee na yitte ak yëngu bokkul. Waaw, yëngu mooy kuy dugg ak a génn rek te mën naa am du def dara. Waaw, yitte nag nit ki mën na toog benn place te fekk li yëngu yëpp moo ko yëngal. Waaw, bokkul. Waaw,
Jéem a xam li ngay wax.
Wallaay wallaay wallaay. Ba tax na xam nga xasiimu mubiin lu koy indi. Waaw, wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi al-idaama wa hiya ramim. Ah, loolu la laaj. Waaw, waaw, loolu la laaj. Looloo tax Yàlla nag jiital ca aaya ba. Waaw waaw waaw, indi ko ci boobu façon di xool ba nit di nekk nutfa. Awalam yara al insaanu anna xalaqnaahu min nutfatin, ne gannaaw ko fa idan huwa xasimun mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi al-idaama wa hiya ramim. Waaw waaw, ki nangu ni dee am na ba noppi, ki nangu ni dee am na ba noppi, mais lu muy laajati pour ñu jox ko argument bu mu gëmee dekki? Ku ne war nga gëm ni li def dee war na man def dekki. Mën na am dekki gën simple sax, waaye ñàkk ñor ga mooy tax boo demee ba ci biir dootoo gis pas-pas bi fu mu féete. Waaw, loolooy tax ci biir nag li xew ci jamono dafay mel ni génnul ci ñaar yooyu. Maanaam léegi contestataire amatul, dispensateur d'injure moo bare léegi. Maanaam da ngay def sa waxtaan, bu defee sa waxtaan yow li ngay wax yépp en âme et conscience, xam nga ko ci biir, xam nga ko ci biti, xam nga fi nga bokk, xam nga li nga donn, xam nga fa nga jëm ngir Yàlla ak sa kilifa. Waaw, nga fekk koo xam ne day añ ak ceebam ba noppi rek nga wax muy tël-tëli. Lu tax Moustapha Sy wax nangam? Ñi amul courage mënuñu la attaquer, ñu organiser ay émission parce que duñu mën xuloog yow ndax dañu wax ni ci daara ji lañu bokk, mais ñuy wut nag ku leen xulool. Erreur la, parce que xam nga dafa am lu ma dégg fan yi mu nekk baat bu gàtt te garaaw. Dama dégg tubaab yi tudd baat bi ñoo wax coupable héréditaire. Waaw, coupable héréditaire. Ñu ni loolu mooy lan? Ñu ni ki maamam ñëwoon bañ sa maam, baayam it taseeg sa baay bañ ko. Yow boo dikkee bay boo nga xam ni coupable héréditaire nga, loo def contentieux lay jur, loo wax contentieux lay jur, parce que du seet ndax tooñ nga am tooñuloo, parce que la jiitoo tax. Waaw, looloo tax góor gaa ngi koy wax ni daf ci jot benn lettre, mais lettre bi borom amul courage.
Parce que lettre anonyme la ko def. Naan koy yéen amu leen lu ngeen fi nekkee lu dul di wër di xuloog nit ñi rek ak di tontu nit ñi. Waaw. Suñu Cheikh ne waaw, ku waxul kenn du la tontu. Waaw. Bi ci des itam, dama dégg fan yi mu nekk leçon bu rëy. Dafa am benn mag bu ñëw fii ci kër gi ci cité Alié Diène, ñëw fekk fi xale yi, ni leen Moustapha laa soxla. Xale yi ni ko dëkkatu fi. Mu ni waxu leen dëgg. Ñu ni ko dëkkatu fi. Mu ni di ngeen ma ko wan. Daal di ñaag pour dugg ci biir. Xale yi téye ko ni ko du noonu. Bu fekkee ne da nga soxla Moustapha rek, bàyyi fi yóbbante bi ñu wax ko ko. Moom bu la joxee bés, foo nekk dinañ la mën a gis, wax la ko, nga ñëw mu recevoir la, mais newul fii. Mu daal di tàng, daal di cëy buru aayul waaye dag yaa aay. Xale bi ni ko léeg-léeg nag dag bu aay dana baax ci nit ku aay. Waaw. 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 Lu am solo la. Waaw. Sëriñ Babacar Sy moo ko daan wax, na ngeen wut ñaari mbubb, mbubbu ilimaan ak mbubbu saay-saay. Ndax bis bu ne di ngeen am ganam. Waaw. Boo amee gan gu yiw nga jël sa mbubbu ilimaan. Boo amee gan gu yiwadi nag, ah, ku yiwadi ku yiwadi la. Waaw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wax bu garaaw. Nee na lu ne, lu ne bu ñu ko tudd fekk xamuñu fu muy teere ji. Waaw. Lu ne bu ñu ko tudd fekk xamuñu fu muy teere ji. Mu ne li nga tudde yiw, li nga tudde yiw, te bala laa bàyyi nga dugg safara, yaa ko tudde yiw waaye du yiw. Nee na li nga tudde ayit, te bala laa bàyyi ngeen teere aljanna, yaa ko tudde ay waaye du ay. Waaw, mu dellu ca asa ja ka asa ja rek. Waaw, lu ci ne xamal lan la, xamit loo koy nangoo. Waaw, looloo tax boo déggee ñu ne la wallahu la yusalu amma yafal, Yàlla kenn du ko laaj li ngay def lan la. Xamuloo du jëmmi prérogative am sax moo tax ñu ni la doo ko laaj li muy def lan la. Mais kiy laaj dafa am jot, te Yàlla moom jamono bu ne mu ngi ci dara, kon amul jot. Kon ki am jot fekk ki amul jot mu bëgg koo laaj, tontu mënu fa nekk. Prérogative bi nag soog a ñëw mooy ko xam lépp, bind lépp, xam ku ne foo jëm ak looy def. Yow mi xamul dara, bëgg yàq bëccëgam ak laaj, jaru ko. Waaw, jaru ko. Loolooy tax nag ñu bëgg rek wan la ni la Yàlla daal li muy def soxlawul ku ko laaj li muy def, pour nga simplifier affaire bi. Waaw, ndax da nga am jot, mais boo amul woon jot doo ko laaj. Moo tax wa ila rabbika farghab. Waaw, waaw, wa ila rabbika farghab. Waaw. Ah?
Ngay def ba góor gi defati benn conférence rek laa bëggoon.
Ah, Baye Omar nee na lan lay war a def ba góor gi defati benn conférence? Yàgg nañ ko tëral, waaj nañ ko fi ay yoon, waaye bu ci ne ba bërki dem ma mu ngi ma koy waxaat. Mu ne ma Moustapha, am na lu ngeen di sañ yéen te man duma ko sañ. Man ngeen assumer seen responsabilité, ay scandale bu mu mën jur ngeen sañ ko, mais bu dee man saafara bu jur jàngoro lay doon, te xajuma ci saafara bu jur jàngoro. Waaw, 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 loolooy tax. Waaw, waaye dina ñëw, du yàggati. Waaw, moo xam Laylatul Qadr lay doon wala leneen lay doon.
Asa wa asa, waaye kenn du ko dogul.